Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi di topp seen YouTube yi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Waaye di Yàlla mi dara tawut mu def ci àdduna bi yépp, rawatina ci réew mi ñu nekk muy Sénégal, jàmm joo xam ne dina yaatu lool te sax dàkk ci barke Alquranul Karim. Yàlla gën a tàppale xol yi bu baax, waaye gën a xeer nit ñëpp rek ci liggéeyal lislaam ci barke Alquranul Karim. Mel na ni loolu day bu amee dina am solo. Bu ko defee nag, kon tey daal ñu ngi ñëw rek ci tabia yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak ñenn ñi ko yittewoo te muy lu am solo. Incha Allah bu ko defee dinañu ci dellu si. Mu mel ne am na ku ma waxoon it ne xëy na day faral daal ak njabootam léeg-léeg duñ déggoo nam ko bëggee, mu bëggoon a am nag lu leen di boole. Loolu mën nañ ci egg si incha Allah bu soobee Yàlla. Waaye it bu fekkee laaj yi dafa bari fii te teelu ma cee ñëwit, du ñàkk am na yeneeni boroom xam-xam yoo xam ne léeg-léeg ñu dem ci YouTube bi di ci joxe ay xam-xam. Du ñàkkit ku ci gis loo xam ne doy na la feneen nga mën koo jëriñoo. Loolu yaakaar naa du wàññi dara. Waaye seen YouTube yi nga xam ne xëy na dañuy def lu mel noonu, mën naa am yaatu na. Lu mel ni seen boobu tudd Salam 7, Salam 7, Salam 7 TV, yàkk waaw noonu tudd Salam 7 TV, te ki nga xam ne léeg-léeg moo ciy jàngale di boroom xam-xam lool. Mel na ni xeetu seen yooyu yëpp bu yàkkamti fii boo demee foofa di nga ko fekk xam-xam bu wér tamit, parce que lépp rek bu fekkente ne ñu koy joxe ci Alxuraanul Karim lañ koy jëlee. Kon bu laaj yi xawee bari fii te gaawuñ cee ñëw ndax ñàkk jot gi, du ñàkk boo leen demee ci seen yooyu wala yeneen boroom xam-xam yi ngeen di gis te ñu doy leen, du ñàkk boo leen fa laajee loolu dinañ leen tontu incha Allah bu soobee Yàlla. Ñoom ñooñee di liggéeyal foofu lislaam. Kon bu ko defee nag tey moom dañuy ñëw rek ci Lamine Thiam. Lamine mii kat Thiam, alhamdulillah, alhamdulillah. Lamine kat Thiam, tabi'a bi mu am dafa nekk suuf, étoile bi nag nekk otaari du di aye bisub àllarba. Bu defee nag moom Lamine kat sarax yi mu war a saraxe mooy dugub ak mboq ak bësi ak sànqal, yooyu la war a saraxe. Waaye nag mu tànn chiffre 3 wala 7 wala 9 moo gën ci buy saraxe, sinon mu wut lu tolloog azam moom Lamine Thiam mi incha Allah bu soobee Yàlla ci lu toll noonu. Bu ko defee nag étoile am bi otaari du la niñ ko waxee, tabi'a bi nekk suuf, mu nekk nag ñeenteelu position ñi seen tabi'a doon suuf. Waaye nag étoile am njëlbeen gi lëndëm, moo tax bu ko xoolee moom daal commencement dund gi day xaw a jafe lool, metti. Waaye nag fa muy mujje mooy faw rek dafay neex. Loolu lu mat a bàyyi xel la incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag étoile am boobu di otaari du dimanche 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Lundi nag moom incha Allah mu ngi génn une heure, beneen boobu lay génn. Mardi mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mercredi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala 14 heures. Jeudi mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jeudi incha Allahu taala ndem soob na Yàlla mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay génn dellu si. Aljuma nag moom mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Samedi étoile am boobu mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla midi, benn yoon boobu dong lay génn. Kon Lamine Thiam mu xamee ko noonu te jàppee ko noonu, mbir maa ngi noonu incha Allah. Bu ko defee mu boole woon kook Abdou Thiam.
Kon mu ngi ko boole woon ak Abdou Thiam. Bu defee Abdou mi nag tabian bi mu am dafa nekk maa iw. Soo ko waxee nag maa iw moo nekk ndox, étoile bi nag nekk mariix, nekk première position ci ñi seen tabian doon ndox. Waaye nag moom tabian bi dafa xaw a lëndëm lool. Tabian bi dafa xaw a lëndëm lool, xawma étoile bi dafa xaw a lëndëm lool. Loolu moom moo tax dundi xaw a metti. Waaye nag na bari lu muy saraxe, su ko mënee na bari loo xam ne daf koy saraxe lépp loo xam ne xeetu firwi la rek, wala sax soow, wala sax suukar, wala sax jën. Loolu bu ko dee saraxe baax na incha allahu taala. Bu soobee Yàlla mën na ko defal sutura ak jàmm. Waaye daal étoile boobu ñu ne mooy mariix, mu xam ne dimanche ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala day génn incha allahu taala 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu ci incha allahu taala ndem soob na Yàlla 14 heures. Àllarba nag mu ngi dellu ci 11 heures, bu demee day dellu ci 18, mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Bu ko defee alxames mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla 8 heures, bu demee 3 heures lay dellu si. Aljuma nag mu ngi génn incha allah midi, benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay dellu si 4 heures. Loolu lu mat a xam la incha allah. Bu ko defee nag kon bu ñu jugee ci ñaar ñooñu ñu teg ci Xawa Fay. Fekk moom xam naa ne nee nañ ma ki ko laaj laajoon na ko, te fekk sax waxoon nañ ko benn yoon, waaye xëy na ñu dellu si waat ci rek di ci waxaale nag. Bu fekkee kenn daal laaj, li gën mooy bala ma koy laajaat mu vérifier yenn vidéo yi mujj ba pare ba noppi incha allah bu soobee Yàlla. Ndax léeg-léeg damay bëgg ñu dàgg ko ci diggante minuit ak midi rek, ñaari heure yooyu, waaye day xaw a jafe ndax léeg-léeg jamono soppeeku ba jamono jooju doo am jot. Waaye ku yegg si rek li gën mooy nga vérifier vidéo yu mujj yi ba pare. Waaye nag ala kulli haal daal Xawa Fay moom nga wax, tabian bi ndox la, étoile bi nag nekk mustari incha allahu taala. Étoile bi mustari di ay bisu alxames, loolu lu mat a xam la. Waaye nag moo xam ne daal na di saraxe pomme vert te moytu pomme rouge bi, loolu baax na. Raisin it mën na ko saraxe, baax na incha allah. Diwlin gi jigéen ñi di togge rek mën na ko saraxe, baax na. Xaalit mën na ko saraxe, baax na. Yii ma jot a wax yépp daal bu mu ci saraxe Yàlla mën na ko dimbali, defal ko jàmm ak sutura ak teraanga xewal barke alxuraan. Moom nag cat da koo sonal lool. Waaye daal ala kulli haalin étoile bi dimanche midi benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci 17, day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn incha allah ndem soob na la 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames mu ngi génn 7 heures incha allah, bu demee day dellu ci 14 heures. Aljuma nag mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi mu ngi génn 8 heures, bu demee incha allah day dellu ci 3 heures. Kon daal xam naa yaakaar naa ne ku yebu yem fii ba suba incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee mel na ni des na ay tur yu xaw a néew rek, waaye ñooñu du ñàkk mën nañoo bàyyi ba suba incha allah bu soobee Yàlla, wala boog fajar gi bu jàppandee rek ñu andil leen ko. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ñu nekk ci barke alquranul karim, waaye dolli sutura ñëpp ci barke alquranul karim incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barke alquran, barke alquran, alhamdulillah.